أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi xamal na ma, jàngal na ma attey julli korite, mooy assalaatu qabla al xutba. Bokk na ci attey julli korite xutba gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la mu ca jàngale mooy la Jaabir wax Ibnu Abdallah, nee na: inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam xaraja yawma alfitri fa badaa bissalaa qabla alxutba. Sunu yonent alayhi salaatu wasalaam génn na bisu julli korite, jëm ca jullikaay ba di julli, di jiite julli gi. Waaye moom yonent bi, ba mu yegsee ca palaas ba mu doon jiite jaami Yàlla yi, moom yonent bi day julli gi la njëkke doog a xutba. Loolu dafay wone ne xutba gi ginnaaw julli gi la. Ci hadisu Abi Saïd bale Jaabir la, mu ne: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxruju yawma alfitri wal adha ila almusalla, fa awalu shay'in yabda'u bihi alsalaa, summa yansarif fa yaquumu muqaabila annaas, wannaasu julus ala sufufihim, fa ya'izuhum wa yuusihim wa ya'muruhum, fa in kaana yuridu an yaqta'a ba'than qata'ahu aw ya'muru bi shay'in amara bihi summa yansarif. Mbokk jullit ñi, Abi Saïd kenn la woon ci ndongo yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kenn la woon ci ay saxaabaam. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan génn bisu julli korite wala bisu julli tabaski, jëm ca jullikaay bi. Nee na la muy njëkk a def mooy day tàmbali julli, su paree mu daa di wëlbatiku jàkkaarloog nit ñi. Fekk nit ñaa ngi toog ci seeni sàppe, moom mooy jóg taxaw jàkkaarloog ñoom, mu tàmbali di leen waar, di leen dénk, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Kon loolu mooy xutba gi. Ndeke xutba gi loolu lañ ci soxla. Ndeke xutba gi loolu mooy jubluwaay bi, mooy ñu jox jullit ñi information bi xew ci àdduna bi, ñu tax jullit ñi information tolluwaayu àdduna bi tey, lan moo ci war a nekk taxawaayu jullit ñi, mu yee leen ci seen wàllu diine, jàngal leen, waar leen, yar leen, delloowaat leen ci Allahu subhanahu wa taala. Ndeke loolu moom mooy xutba gi. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, falam yazal annaas ala zalika hatta xarajat maa Marwan wa huwa amirul madina fil adha awil fitri. Nee na yonent alayhi salaatu wasalaam dañul nekk ci loolu, njàngale boobu. Nee na ci la nit ñi saxoon, ci la nit ñi sax continue ci. Waaye Abi Saïd nee na nit ñi dañu ñu di nekk ci loolu ba Marwan daa di ñëw, ki nekkoon amiru Madina, di julli tabaski wala julli korite. Ba mu ñëwee ci jullikaay bi, mu yëg ci minbar bi, mu daa di tàmbali, daa di xutba. Allahu akbar. Marwan xam ngeen ko, mooy Ibnu Yazid. Allahu akbar.
Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, njàngaleem mooy julli gi lañuy jiital ci kaw xutba gi. Julli gi lañuy jiital ci kaw xutba gi. Loolu mooy njàngale yonent alayhi salaatu wassalaam, mbokk yi. Su ko defee jullit bi war a toog, war a déglu xutba gi. Waaye léeg-léeg nga gis lenn ci ñun dafa mel ne toogaay bi da leen di lakk, rawatina bu dee tabaski, wala xutba yi lañ bëggut a déglu, wala naan sunna la rek rek di ko rekkal. Mbokk yi, mbirum yonent alayhi salaatu wassalaam kenn du ko rekkal, ndax Yàllaa ko doylu yónni ko ci ñun. Yàlla ne nañ ko xool, Yàlla ne nan ko roy, Yàlla ne nan ko topp. Kon bëccëg baa ngi noonu war a nekk bëccëgu julli. Ñu war a dem ci jullikaay ba ak teggin ya ñu islaam sant ci wàllu cet, ci wàllu gëttu, ci wàllu solu, ci wàllu tudd Yàlla, ci wàllu jaar beneen yoon wëlbati yoon ba, ci wàllu dem julli, déglu xutba gi, déglu waaraate gi, déglu njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye pare ndokkeelante, taqabbal allahu minna wa minkum, yal na nu Yàlla nangul, nangul leen, ku nekk nga ndokkeel sa moroom jullit, baalante ak moom ak. Loolu moom mooy feet. Feet gi du sol yérey set, feet bi du moy Yàlla, feet bi du caaxaan. Feet saa yoo ko déggee mooy jaamu Yàlla. Waaye ñun sénégalais yi dañoo yor déggin bu bon ci feet. Mooy dafa ne bisu julli korite bisu feet la, waaye dañoo war a moy Yàlla. Sénégalais boo fi dégg, ñi ëpp ci ñun naan feetu naa, la muy tekki mooy mooy na Yàlla. Feet mooy lekk lu dagan, jaamu Yàlla, lii moom mooy feet. Feet mooy nga lekk lu dagan, jaamu Yàlla, loolu mooy feet. Feet mooy nga def li nga mën. Feet mooy nga bañ a yenu loo attanul. Feet mooy nga yem ci li la Yàlla sant, yem ci li la yonent bi jàngal, loolu mooy feet. Waaye ñun foog ñu tëgg ci ay soirée, foog ñu naan ci sàngara, foog ñu njaaloo ci, foog ñu sol lu bon, foog ñu meesu, foog ñu gerefaasu, foog ñu posé xef, posé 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 posé, génn wëri góor ñi wala génn wëri jigéen ñi. Dafa ne loolu diine la, dafa ne loolu fulla la wala fayda la, di mooy Yàlla ba pare di ko tiitaroo te di ko préparé. Dafa ne loolu mooy dëgg. Wallahi loolu am pola, wallahi loolu caaxaan la, wallahi loolu ku ci dee ba dajeek borom bi di nga rëccu loo doon nekke nit. Nan delloo si xel yi, xam ne ñun ay jaam lañ, Yàllaa nu sàkk, Yàllaa nu moom, Yàllaa ñu wàcce ci suuf si, def ñu ay jullit, yónnee ñu yonent, jox ko téere, mu war a ñëw jàngal nu sunu diine. Moom yonent bi mu ñëw jàngal ñu lislaam ba lépp leer. Demul ci borom bi tabaraka wa taala lu dul keroog ci Arafaat, tàllal na Yàlla ay loxo naan allahumma qad ballaghtu, ndax Yàlla matal naa. Yàlla ne ko waawaaw, mu ne allahumma fashhad, Yàlla seedeel ne man matal naa. Ala hal ballaghtu, ndax matal naa? Sahabatul kiram ne waaw, mu ne allahumma fashhad, Yàlla seedeel. Kon yonent Yàlla Muhammad jàngale na diina ji ba mu leer, wane na nan la ñuy koritee, nan la ñuy jullee, naka la ñuy dundee feet bi. Yonent jàngale na lépp, waaye nag léegi ñun ñoo ci dugal mooy Yàlla ak caaxaan ak puukareeg bëgg dégg leen maak maay diw ak maay sàngam, ñun ñoo ko ci dugal. Waaye Seyduna Muhammad dugalul woon ci jaamu Yàlla gi ay puukareeg ngistal. Jullit yi dellu si leen seen xel, àdduna du këru dëkkuwaay, dan fee romb, dañuy dem ci sunu boroom. Te wallahi buñ demee, su fekkee dañoo wuuteeg Seydina Muhammad, Yàlla dina nu duma.
Falyaxzari allazina yuxaalifuuna an amri an tusibuhum fitna aw yusibum azabun alim. Mooy tandiku leen wuuteeg Seydina Muhammad, su ngeen ko defee dinaa leen teg ay coono ci àdduna, àllaaxira dinaa leen mbugal. Dars baa ngoog, ñoo ngi jéggalu di leen baalu àq, di baal àq, di ñaan sunu boroom, boroom màgg gi, yal na Yàlla may nu fekk nege ni déwén, yal nañ Yàlla jéggal sunu bàkkaar, lépp lu ñu jaamu mu néew mu bëri yàlla nañ ko Yàlla nangul, lu ñu tarxiis yal nañ Yàlla jéggal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.